Audu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin ak MDTV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen fukkeelu jotaay ak 6 ci jotaay yu ñu jagleel waxtaane rañaan gi. Tey ñu ngi bëgg a waxtaane visite bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaloon ca aljanna. Ca jotaay bu mujj bi, muy fukkeelu jotaay bi ak 5, ñi ngi taxawe woon fi Yàlla joxe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli juróom yi. Tabaarakallahu, ci noona la dellu si waate ci asamaanu juróom ñaareel bi, waaye gis na ne Jibril day soppiwul dara ci melokaan, na mu taxawe woon rekk noonu la ko fekkewaat. Avancé wul, arrièreul, déplacé wul, bougé wul. Loola day wane ne Jibril itam ku dégg ndigalu suñ Boroom la subhaanahu wa taala. Bi mu ñëwaatee ci Jibril, Jibril ne ko: "Marhaban yaa xabiba rabbil alamin." Ne ko: "Ñu ngi lay dalal jàmm, yow soppe bi Yàlla bi. Ayu shay'in utiita min rabbik?" Ne ko: "Yow mi bàyyikoo ca Yàlla, ban sërica nga indaale?" Ku bàyyikoo ca Yàlla de, sërica bi muy indaale du war a doon sërica bu tuuti. Yonent bi ne ko: "Aataani rabbi fadlan aziman wa ixsaanan wa sharafa wa ataan kasiran wa karaman jazila." Mu ne ko: "Yàlla subhaanahu wa taala jox na ma teraanga yu rëy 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 rëy." Jibril ne ko: "Bettu ma woon, ndax xam naa ne Yàlla fi mu la teg moom tegu fa kenn, kon nag dina tànn lum dul jox kenn mu jox la ka." Mu ne ko nag: "Nañ dem aljanna ñu seeti ko, ñu visité ko." Ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Jibril ñu dem aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Gis naa fa benn malaaka boo xam ne malaaka bu am jëmm la, waaye malaaka bu taaru la. Leer gay jollee ca xar kanamam nag leer gu am doole la. Mu ngi toog ci benn fauteuil bu nga xam ne fauteuil yu leer la, sañse sañse yu jekk, waaye itam ma nga yore takkaay yu cher a cher a cher." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma laaj Jibril ne ko: "Kii kan la?" Mu ne ma: "Kii mooy Ridwaan, mooy gardien wu aljanna, jege ko nga nuyu ko." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi may dox ay jéego dëgmal Ridwaan rek, Ridwaan xaarul ma agsi, dana daa dafa daal ne bret, daa daal di ne bret taxaw. Bi mu taxawee nag, ànd ak muuñam bu taaru ba, daal di dajeeg man, nuyoog man, saafuwanteeg man, akolaad ma, ne ma: "Marhaban bin nabiyi naasix wal axi soolix." Ne ko: "Ñu ngi lay dalal jàmm, yow yonente bu laabir bi, yow sama mbokk mu yiw mi." Jibril daal di wax Ridwaan ne ko: "Jàppal ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wan ko aljanna mu visité ko." Ah, tabaarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak Ridwaan pour visiter aljanna, mën a gis lan la ko fa Yàlla dencal ak lan la fa Yàlla dencal aw xeetam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma duggee aljanna, maa nga fekk suuf sa weex tàll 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 ba mel ne xaalis. Xeer ya nag or la, benn day nekk lu lu ak marjaan, waaye fépp suuf ya boo ko fóonee ma nga mel na parfum wu misk. Gàncax ya nag ma nga mel ne cuuraayu zafaraan. Garab ya nag, xob ya léeg-léeg nga gis ca xob boo xam ne xaalis la, léeg-léeg nga gis ca xob boo xam ne or la. Kon xobi garab ya yenn yi xaalis la, yenn yi or la. Meññeef ya nag ma nga mel ne biddiw bu fenk ci diggu lëndëm, noonu muy leere, noonu la meññeefu àjjana yi leere. Aljanna bu doon kër la, xadd ba, toiture ba mooy aras. Kon aras mooy toiture aljanna, waaye mur ya yërmande yi kase la. Nga xam ne kon climat de paix mooy régner ca aljanna, lépp jàmm la, lépp dal la, lépp yërmande la. Malaaka yi ñoo lay garder foofu. Yërmande Yàlla, maanaa Yàlla mi sol mantoowu yërmande mooy sa dëkkandoo, maanaa lépp yërmande la.
Ndeysaan, Ridwaan jàpp ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy xool garab ya, di xool dex ya, di xool bëtu ndox ya, di xool lal ya, di xool xuuru ayni ya ak château yu gudd ya ak serviteur yooyu nga xam ne duñu bàyyi kenn defal sa bopp lenn, loo xalaat rek ñu defal la ko. Service boo leen teg rek pare nañ ngir tegoo service boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma gis fa benn xubba boo xam ne mi ngi lang rek, waaye dara téyewu ko, munoo wax ne fii lañ ko takk wala fii lañ ko wékk. Tabaarakallaahu, ma dugg ca biir, waaye maa ngi fa gis ay junniy junniy château, ay junniy junniy néeg, ay junniy junniy lal, ay junniy junniy éponge wala matelas yoo xam ne ay istabraq la. Diggante lal bu ne ak moroom ma, ma gis fa ay dex yoo xam ne dañuy daw. Kon àjjana fala naataanga yem, fala bànneex yem, fala xéewal yem. Ndaxte kuy tabax sa kër rek yaa ngi rêvé mu doon kër gu am piscine, waaye aljanna moom diggante lal ak moroom ja sax des fois mu am piscine. Ndeysaan, lal bu nekk nag am ay xuuru ayni, muy ay jigéen yu taaroo taaru yoo xam ne bu sa bët tegoo ci ñoom rek nga ne leen jàkk rek, seen taar ba sax dalay gëlëmal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na naka laa gis loolu rek ci teraanga, ma commencé yéemu. Ba may yéemu rek am ku ma woo ca kaw ne ma: yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lii rek nga gis di yéemu, xoolaatal ci biir xubba bi di nga gis lu gën a yéeme. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma xool ci li commencé fi ma taxaw ba fa sama bët yam, ma gisaat beneen xubba boo xam ne ooru zumurrud la bu verte. Ma gis fa ay lal yoo xam ne lalu anbar bu weex la, ñu décoré ko ak ay ooru durr ak jawhar. Ma gis fa ay xuurul ayni, ay jigéen yu taaru yoo xam ne buñ la xoolee rek seen taaru bët ba dalay yéem lool, ñoo gën a leer jant, gën a rafet weer, ndax taar bu yéeme bi leen Yàlla binde. Koo ci xool rek la commencé ci ndëggu tànkam ba ca wóom ba, ba ca genou ba, kaafuur la, kaafuur bu weex tàll. La commencé ca óom ba ba ca dënn ba, misk la. Ndeysaan, kon ñooñu seen xet dina war a neex, ndax kaafuur ak misk parfum yu cher la, yu ama am valeur la. Tabaarakallaahu, boo xoolee seen bopp ya da nga ci gis ay téeméeri téeméeri létt, létt yoo xam ne du mèche, du ay li ñuy wax ay cheveux naturel, donte naturel ba moom aw tur la rek, waaye seen karaw la gi leen Yàlla binde, gi leen Yàlla binde. Te létt yooyu kat la ci gën a yéeme mooy suñu ci feeñaloon benn létt rek, benn benn dong ñu feeñal ko ci kaw suuf, kon da ngay gis ne tabaarakallaahu, wala sax kenn kenn ci xurul ayni yooyu, waxuma létt yee de, waaye baaraam bu ndaw bi moom la ñuy wax baaraamu sànqaleñ, ku ci feeñaloon baaraamu sànqaleñam rek ci kaw suuf, dana leera leer ba nga xam ne day leeral penku ak sowwu. Kon seen baaraam ya na mu leere, buñ ko feeñaloon ci àdduna rek dana mel ne làmp boo xam ne day leeral penku ak sowwu. Waaye seen tiflit itam bu ñu ko tifli woon ci kaw suuf, mu dal ci benn géej goo xam ne géej gu saf xorom la, géej ga day mujj neex lool. Gis ngeen ndoxu géej ni mu safe xorom, nga xam ne kenn xalaatut di ca naan, waaye li muy saf xorom yépp dafa fekk xuurul ayni ñoo ca desee tifli. Waaye benn xuurul ayni rek bu tifli woon ci benn géej gi gën a wex xorom, géej googa day neex lool ba ñépp di njëkkante ndox ma ngir naan ca. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di laaj Jibril ne ko: waa xéewal yu rëy yii kan moo ko moom? Jibril ne ko: xéewal yi de bu doon marchandise la, Benn njëg rek moo koy jënd. Muy lan? Fexe ba am pas-pas bu tol ne booy faatu nga faatu waaleeg laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Képp koo xam ne faatu waale na pas-pas boo xam ne da koy may mu nangu ne Yàlla rekk ay buur, nangu ne yow la Yàlla yónni, kooka dina am accès ci xéewal yooyu. Tabaarakallaahu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gis naa fa xéewal, gis naa fa itam nguur gu màgga màgga màgg, gis naa fa itam juróom ñaari dex yu bokkul. Am na dexu ndox, am na dexu soow, am na dexu sàngara, ndax sàngara si fii ci àdduna moom dafa xaraam, waaye sàngara say nekk aljanna dafa dagan, ndax dafa yiw te dafa sell te du màndal kenn, du tàqale kenn ak sagoom. Képp ku muñ sàngara si fi àdduna dana mos sàngara sële ca àllaaxira, waaye ku topp sàngara si ci àdduna, bu ko Yàlla yërëmul, sàngara sa àllaaxira sa dana ko wumpu. Waaye am na dexu lem, am na dexu salsabil, am na dexu raxiiq, am na dexu tasniim, bokkut ak nag dexu kaw sara, kaw sara. Kon lii daal ci tënk bokk na ci xéewal yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon na ko aljanna. Ci noonu nag la commencé nag nara tàggu waa aljanna ngir dëgmal si àdduna, di wàcc nag asamaan par asamaan, asamaan par asamaan. Waaye lépp lu mu romb rekk ci mbindéef, moo xam luy dund la, moo xam dundul, lépp lu mu romb rekk benn kàddu lay dégg muy bàyyikoo ca moom, muy lan? Laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Lépp lu mu romb rekk loolaa ngay bàyyi, loolaa ngay génne ci gémmiñam kàddu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma agsee nag ci asamaanu àdduna sii, muy premier asamaan bii nga xam ne ku teen rek moom nga war a gis, nee na ma gis ne guddi gi fam tolloon foofu la tollu, avancé wul benn yoon. Day mel ne daal bi ma demee bi ma ñëwaatee sax matul xef a xeppi, guddi ga daal fam tolloon rek la tollu. Nee na ma gis Màkka ak teraangaam ga ak yiwam ga ak teddam ga ak sellam ga. Ci noonu nag laa wàcc ci alburaaq, daldi tàggoonte ak Jibril alayhi salaatu wassalaam. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko: yaa Muhammad, ida asbaxta fa xaddis qawmaka bima ra'ayta min alcajaa'ibi fi hadihi allayla wa bashirhum bi raxmatillahi taala. Yàlla wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko boo yeewoo, bu bët setee, sa voyage bi nanga ko nettali waa Màkka, kemtaan yi nga gis yépp na nga leen ko nettali, te nga xamal leen ne ku ci topp ndigalu Yàlla rekk, Yàlla dina la yërëm. Ca noonu nag, wala sax Jibril moo wax loolu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, du Yàlla, mais Jibril moo ne ko: yaa Muhammad, ida asbaxta fa xaddis qawmaka bima raayta min alajaibi fi hadihi layla wa bashirhum bi rahmatillahi taala. Bu bés setee daal, sa visite beeg àjjana ja nga gis ak safaraak Yàllaak julli juróom yeeg mbooleem kaawteef yi am ci visite bi, nanga ko nettali waa Màkk. Yonent bi ne Jibril: damay ragal bu ma leen ko nettilee duñu ko gëm, damay ragal bu ma leen ko nettilee ñu weddi ka. Jibril ne ko: in kaddabuuka saddaqaka Abu Bakrin fala tubaali bi man kaddabaka baadahu. Mu ne ko: waaw, dana am ñu la weddi, waaye ku la mën a weddi bu ci Abu Bakar bokkul rek doo am problème, te xam naa ne Abu Bakar moom du moom moo lay weddi, kon nettilil rek. Ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tëddaat ca lalam. Bu xëyee nag mu war koo nettali. Loola da ngeen ñuy xaar incha Allah ci beneen jotaay. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen jéggalu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.